Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ridwan wa tamkin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaaraat baax baax, di rafetlu ci topp gi nga xam ne yéen a ko topp ci site bu am solo bi ñu ngay wax Asrar 313. Di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ci biti réew, di ñaan di tëdd la hôpital yi suñu Borom subhanahu wa taala fëgg seen bopp ñu jug, ñi nga xam ne ñu ngi ci prison suñu Borom subhanahu wa taala génn leen. Tey ñu dikkaat ak yéen ci cabinet boo am solo bi nga xamante ne ñu ngi ko tijji fii ci Touba, ndax dimbali doomu aadama yi. Mu ngi nekk Madiyana, tabla bu gàtt. Tey nag ñu dikkal leen ci seen benn garab boo ama am njëriñ bi nga xamante ne sonal na doomu aadama yi, moo koy wax hémorroïde. Ndax hémorroïde, comme ni ñu ko waxee rek, hémorroïde moom sonal na doomu aadama yi, moo xam bi nëbb la, moo xam bi génn la. Waaye képp ki nga xamante ne hémorroïde da laa dal, moo xam bi nëbb la, moo xam bi génn la, moom doo ñëwee ci cabinet ci kàttanu suñu Borom subhanahu wa taala des na la ko traité benn sachet bi ñu lay jox ba doo ko jëfandikoo balaa jeex, hémorroïde bi nekk ci yow dañ ci yow ba set wicc. Ndax hémorroïde dina def ci nit ki la nga xam ne biir buy yuuxu, dina def ci nit ki léeg-léeg mu ab bële mel na ko gëmmentu gëmmentu. Hémorroïde li mu mën a yàq ci doomu aadama moo bari, ndax hémorroïde bu nëbbu li mu yàq moo ëpp solo, moo ëpp doole fuuf hémorroïde bu génn. Ndax hémorroïde damay wax ne tey jii ñu toll nii, nit ki nga xam ne dal la te gaawoo jug, mën naa dema dem ba indil la yeneen facette yi nga xamante ne ni da nga naan li yeex naa ca jug. Ndax hémorroïde dina indi néew kàttan, hémorroïde dina indi sa yaram di jeex, hémorroïde dina indi say weer di damm, hémorroïde dina indi sa karaw di dagg. Hémorroïde li mu mën a def ci yaram doomu aadama dafa bari. Kon képp ki nga xamante hémorroïde dafa laa dal war a ci xeeti feebar yi ak lépp nu mu la mën di dalee, da ngay daw ñëw ci cabinet bi ñu saafara la ci kàttanu suñu Borom. Ndax comme ni ma ko wax, nit ki bu ko feebar dalee ca gaaw cee jug, mu bàyyi ba feebar ba ëpp ko doole, kooku noonu bala moo faju mën naa jël temps. Kon képp koo xamee ne dal na la rek, da ngay gaaw jug. Képp koo xam ne yittewoo na, da ngay ñëw ci cabinet bi. Cabinet mi ngi nekk Madiyana, table bu gàtt. Képp ku ci bëgg ay leer, da ngay fexe woote 77 622 41 54, baa nga woote 76 174 22 94. Baax na, jërë ngeen jëf.